Jërëjëf, yaakaar naa ne tey auditeurs yi ñi ngi am mbégte bu baax a baax, rawatina mbégte APR, parce que lii la ñu bëgg ci di xaar ay nit yoo xamante ne nii war nañu mën a wax ak askan wi ci déggin bi nga xam ne fa lañ ko bëggee. Li ñuy bëgg a dellusiwaat, wax nga sànq ci wàllu institution. Boo nee institution, nit ñi dinañu xalaat lu bari. Jamono jii ñu toll, ñii dañuy wax suñu constitution bi dañ koy bafoué, ñii ñi ngi expliqué neneen. Yàggul président de la République bi muy jël réew mi wax na ne bëgg na def mandat wu 5 ans. Boobu ba léegi ñëpp ñu ngi koy xaar, ñëpp ñu ngi koy interpellé. Bi mu mujjee def conseil ministériel décentralisé au niveau de Fatick, yaakaar naa am na ay wax yu mu ci waxoon, xam le ne bu jotee dina ci wax. Jàpp nañu ne sax ci archive yi neewoon nañu en mai 2016 dina fexe ñu def référendum. Yéen tey fan ngeen toll pour mën a wax ak sénégalais yi ak ñi nga xam ne bëgg nañu président, ci fan lañuy toll pour war ko mën a jàppale, ak bu ñu ko dee def ci ban anam lañ koy defee, pour un oui ou bien pour un non, wala dañ koy def ci anam yoo xam ne dafa war a ànd ak yeneen ay bagages yoo xam ne dafay laal suñu constitution, mu am ay réaménagement yi ñu ci def? Yan xalaat ngeen ci am ak assemblée bi, yéen aussi ban taxawaay ngeen ci am?
Waaw, jërëjëf. Xam nga loolu am na solo parce que président de la République dafa waxoon bi muy nekk candidat, bu ñu ko falee dina jël mandat am bu 7 ans def ko 5 ans. Mu doon loo xam ne engagement la bu mu jëloon devant le peuple sénégalais. Te ku xam président Macky Sall xam ne ay waxam bokk na ak ay jëfam, parce que suñu Fall da daan wax ne nit de bu ay waxam
Honorable, waaw, léegi loolu aussi ci biir waxtaan boobu, xam nga dañu wax ne cohérence dafa am solo, te ñun aussi APR la ñu gëm, président Macky Sall gëm nañu ne fi mu tàmbali di ci teg ay jalons di jëmale réew mi lu am solo la, rawatina ci wax jub ak jubal. Waaye aussi gis nañu ne Omar Youm aussi fan yii ci ginnaaw, muy porte-parole gouvernement bi, taxaw na ne président bi dafa war a def, day continuer mandat 7 ans. Xam nga loolu aussi su fekkante ne porte-parole gouvernement bi daf ko wax, ñu ne tamit sa président wax na nangam, loolu mu war a nekk ay polémique yoo xam ne dina am au sein de l'APR, wala tam mu am jaxasoo ci biir xelu nit ñi. Ñu bëgg xam aussi loolu lan moo ko indi ba nga xam ne ñii dañuy wax fii, ñii di wax fële.
Waaw, léegi li ma la mën a xamal bu leer. Xam nga man porte-parole adjoint bu Alliance pour la République la. Ba fii may wax ak yow, Alliance pour la République amul position officielle. Laa la wax, boo xamante ni jël nañ ko ñu ne lii le président def par rapport à son mandat.
Très bien.
Li nga xam ne tey jii moo am mooy président de la République dafa jël engagement, ñu bëri di ko jàppale pour que engagement mu ni ko, parce que moom ci boppam du renier mukk sa parole.
C'est important.
Te bu ñu tollee, laa la wax, fa nga xamante ni nii fa la ñu war a waxee mandat bi ne dinañ dem référendum, ba yoon wax ci li nga xam ne moo ci war a wax. Su boobaa muy Alliance pour la République, muy Benno Bokk Yaakaar, muy keneen ku ci nekk, su boobaa dinañu wax position officielle. Parce que fi mu ne nii Omar Youm, c'est vrai, wax na, mais ba muy wax précisé na, parce que Omar Youm jógewul ci asamaan si rek nekk kii ak Omar Youm dafa am fu mu bokk, parti la bokk. Te parti Alliance pour la République aussi dafa am démocratie. Man Abdou Mbow am na loo xam ne sañu ma ko wax, parce que dinaa ne man kat kaddu APR laa yor, mais su may waxal sama bopp am naa sañ-sañ waxal sama bopp ne lii mooy sama xalaat. Parce que nag mandat bi ku ci nekk mën nga ci am sa xalaat, parce que président de la République dëgg la mooy président APR, mais aussi nekk ñu parti boo xamante ni ku nekk rek dañu ne ci armée la, da dañu naan nii rek ñëpp topp. Ku ne am nga sañ-sañ am sa xalaat. Comme opposition bi, dégg nga Modou Diagne Fada mu ne moom d'accordul ci mandat 5 ans.
Dëgg la.
7 ans la d'accord.
Dëgg la.
Am na ñeneen ñu nekk ci parti ne ñoom d'accordul ci 5 ans, 7 ans, 5 ans lañ d'accord. Dégg nga Abdoulaye Makhtar Diop, bokkul suñu parti, bokkul PDS, mu ne moom 7 ans la d'accord.
Dëgg la.
Donc loolu dafa bëri, mais pour le moment ku ci nekk, képp koo dégg mu wax xalaatam la wax. Dégg nga Moustapha Cissé Lo, mu ne moom d'accordul ci 5 ans depuis le début, 7 ans la d'accord. Nga dégg keneen ak keneen wax. Donc loolu c'est des positions que les gens donnent à côté, mais comme ni ma la ko waxee, position bu officielle taxawul APR ñu lii moom mooy position APR. Mais nag aussi il faut ñu xam ne nit ñi ñu nekk ministre, député wala leneen, dañu bokk ci ay parti, nekk ay responsable politique ci seeni gox. Chaque gox week-end da ngay gis nit ñi di dem ci seen gox yi ak gox goxaat yi di wax seeni xalaat. Nit ñi nag il faut ñu nangul doomu aadama yi seen liberté d'esprit, seen liberté d'expression.
Dëgg la.
Loo xamante ni dinañu ko wax dana gën a, mais amul benn jaxasoo. Li ma la ci wax, loolu moo ci nekk. Te comme ni ma la ko waxee, suñu ci eggee dina am ay position officielle yoo xamante ni APR dina ko dégager, Benno Bokk Yaakaar dina ko dégager, ñeneen ñi nga xamante ni ñooy composante dinañ ko dégager. Dama bëggoon aussi leeral benn mbir pour wane ne président de la République li ko ñor moom mooy Sénégalais yi jot ci li nga xam ne moom mooy seen ressources yi.
Jërë.
Xam nga yaa ngi dégg ñuy wax PUDC, mooy programme d'urgence développement communautaire. Programme boobu président ñu ngi ko lancé le 7 juillet 2015 ci centre Diamniadio bu Abdou Diouf. Te PUDC dafa am enveloppe 113 milliards boo xamante.
Ñoom aussi ñu fexe sécurité alimentaire, maanaam li ñuy lekk mu gën a ñëw par rapport ak la nga xamante ni noonu la meloon. Ba pare aussi ñu am benn promotion économique au niveau rural. Nga xam ne bu ñu amee promotion économie rurale, dafay wàññi li ñuy wax exode rural, maanaam ndaw ñi nga xam ne dañuy jóge ci àll bi di ñëw ci dëkk baax yi pour wut loo xamante ni moom la ñu am. Gis nga loolu boo ko gisee, moom mooy da nga daan gis dañuy jël budget Sénégal ñu wote ko. Suñu ko voté, li ci ëpp ay salariés yi ñoo koy lekk. Loolu président de la République ne loolu dafa war a jeex, parce que Sénégal boo gis, Sénégal boo gis, muy ingénieur ba, même député ba ak baykat ba, ñoo yam ci budget Sénégal. Donc na ma ci mën a amee sama wàll man, noonu la ca ka nga xamante ni moo nekk ca kuréel nga xamante ni fu la sama mbokk kuréel nekk ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ca Fuuta ak yeneen ak yeneen, dañ cee war a am ñoom aussi seen wàll. Donc loolu mooy li nga xamante ni moom mooy programme président Macky Sall, parce que président Macky Sall dafa bëgg inégalité sociale jeex Sénégal pour que ku ci nekk jot la nga xamante ni moom la réew mi war na teew.
Loolu la wér réew mi warloog moom, mu warloo ko ak réew mi. Kon yaakaar naa ne yéen a ngi déglu fii ci rajo WPAT 930 AM, di rajo APR à New York. Ñi yor ci studio bi monsieur Pape Babou mi nga xam ne mooy coordonné rajo bi, ak Nogoy Mbuub mi nga xam ne aussi membre APR la, nekk fii di leen animer tey li nga xam ne mooy seen rajo bi nga xam ne moom ngeen di bëgg di déglu ak di déglu li nga xam ne nii moo xew ci Sénégal, ndax picc ma ca nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Ñu ànd ci nag ak ki nga xam ne mooy le jeune honorable Abdou Mbow, nekk tamit xale bu xereñ, xale boo xamante ne nii macha Allah ñëpp xam nañ ko, muy taxaw ci taxawaay bu rafet. Waaye Abdou, ñun xam nañ ne yow yaa ngi Thiès, te Thiès xam nañ ne bu ñu ko waxee dañuy wax chemin de fer. Ñu bëgg ñu gis ne jamono yii yëpp aussi chemin de fer bi meloon ne lu amoon ay tolof tolof, waaye mu mel ni aussi président am na ay bëgg-bëgg, ay projet yi mu am pour taxawalaat ko, pour mën a développer li nga xamante ne nii mooy infrastructure bi. Donc loolu aussi lan nga ci mën a indi? Bu ñu jógee ci chemin de fer bi, xam naa ne il nous reste 14 minutes yoo xam ne nga boucler li ñu la mën a wax. Gis nañ ne aussi président am na benn visite bu mu def ci pôle de Diamniadio bi. Yaakaar naa ne loolu aussi war ngañ ci mën a indil ay kaddu. Bu ñu jógee loolu aussi tamit, yaakaar naa ci bu gaaw rek bëgg nañu aussi ñu wax, am nañ fi benn jeune bu tudd Pathé Ndiaye, wax dëgg Yàlla xale bu baax moom tamit nekk ci dëkk bi. Gis nañ ne COJER mi ngi ko bëgg a initier, ndax tamit diaspora bi COJER war na fi taxaw. Jigéen ñi aussi gis nañ ne président bi mi ngi am ay bëgg-bëgg yu mu ci am yu muy def. Gis nañ ne mi ngi financer les Sénégalais de la diaspora. Ñi ngi jëm tamit ci tabaski, ak tamit dégg nañu nawet bi, gis nañ ne Sénégal inondation yi bari na, te aussi ndax problème mu xar du causé wu. Donc en général ñu bëgg rek ci 15 minutes yooyu nga seet nan ngay bâcler loolu, mën ci répondre pour ñu bañ a taxaw fenn rek commenter ko lu yàgg.
Waaw, d'accord. Léegi comme ni nga ko waxee, chemin de fer, xam nga man chemin de fer dafa doon loo xam ne daf ma intéressé, parce que maa ngi dëkk Thiès comme ni nga ko waxee, te defe naa ne bi ma nekkee député, li ma njëkk a def mooy dem visiter chemin de fer. Xam nga chemin de fer dafa doon loo xamante ni dañu ko jaayoon ci nguuru Wade, di jaay ko, dañu ko jaay le premier visionnaire, waxoon dafay investir, te amul lu bëri defu ko woon ci wàllu investissement ba chemin de fer nekk ci ay jafe-jafe. Te ñun nag ñu ne woon chemin de fer ku ko xam, xam ne dafay indi koom-koom ci réew, parce que dama daan wax ne chemin de fer boo gisee en général fu mu musaan jaar Dakar ba Kidira, da nga daan gis dañ daan am économie autour des gares, parce que da nga daan ñëw ci gare, bu gare bi tijjee, kii di jaay caaf, kii di jaay ndox, kii di jaay gerte, kii di jaay leneen. Nga gis ne dafay am activité économique autour. Activité boobu yëpp yàq na parce que chemin de fer dafa yàq. Donc nga gis ne ci loolu lañ teg chemin de fer. Président de la République ñëw ne il faut que ñu def benn mbir, parce que bi ñu yegsee dañu fekkoon ne chemin de fer nekk benn règlement préventif. Te état bi bu ci dugal woon alal, chemin de fer heure bi fekk na woon tëj. Donc état bi jëloon 3 milliards dugal ci ba règlement préventif boobu ñu jënd ko. Mu am nag benn plan boo xam ne de sauvetage boo xam ne moom la.
Dafay wane président de la République li ñuy wax ci pôle de Diamniadio, visite bi dafa demoon pour xool moom en personne chantier bi fan la toll. Muy la route bi nga xam ne moom mooy autoroute bi nga xam ne mooy Dakar aéroport Blaise Diagne ak aéroport Blaise Diagne Mbour. Ñu gis ne am na avancé yu am solo. Li ko tere egg Thiès 13 kilomètres la pour que ñu relier ko ak lii nga xam ne moom mooy autoroute bi ñuy wax Ila Touba. Donc loolu dafay wane ne président de la République, bu wax ji baree lool, moom ma ngay liggéey lool. Loolu nag ñun ci loolu lañ koy xaar, foofu la ko Sénégalais yi di xaar. Moo tax ñun ñu ci bëri li ñuy wax ne wax ji bëri na, mais jàpp naa ne wax ji néew, liggéey bi bëri, loolu moom moo ëpp solo. Loolu ci le président de la République nekk. Wàllu inondation yi wax na ci sànq, bu ñu waxalee Yàlla xam ne 2 at yi, ñett yi, inondation naam naam am na Sénégal, parce que nag aussi boo toogee Sénégal di wax inondation amul, yëpp nga Sénégalais yi.
Dëgg la.
Parce que foofu ngeen nekk sax muy États-Unis, nga xam ne réew yi gën a mag ci àdduna bi la, dafay am inondation. Mais président Macky Sall bi mu ñëwee automatiquement da nga gis ñu am benn plan décennal boo xam ne dañ ci def alal yu bari. Ñu ne dañuy travailler pour que inondation wàññeeku. Dama ne 3 at yi gën ngaa dégg ñu naan téléthon, diw joxe na 100 francs.
Dëgg la.
Diw joxe na 200, diw joxe na yére, diw ma ngay seema. Loolu gis naa am Sénégal. Donc loolu mooy wane ni am na ay avancé ma naam, am na nag yu def, parce que nag réew la moo xam ne bariwul doole, amul kattan, waaye ñàkk a bari doole boobu ak ñàkk a bari taxul président de la République dañu def priorité inondation, parce que réew moo xam ne dafay nekk ci ay inondation bu dégg bëccëg, réew moom mun ta avancé. Tey jii gis nañ ne dëgg la am na ay mbir yu def, parce que nag loolu moom mooy que li ñuy wax ak Sénégalais yi am na yu def. Moo tax foog ñu mottali ko. Mais inondation yi dëgg la am na, mais am na ay avancées yu bëri, te gis ngeen ministre bi bu dégg bëccëg ñu ngi sur le terrain. Loolu la ñuy xaar ci moom, parce que nag bu fekkoon ne dafay am taw ñuy gisuñu leen, dégguñu leen, defuñu benn effort, su boobaa Sénégalais yi dinañ gën a yóbbu. Ñun xam nañ ne inondation yi wàññeeku na Sénégal, parce que liggéey bu am solo li ma lay jox comme firnde rek mooy ay Caaroy, Pikine ak yeneen. Am na noo xam ne bu ko musaan tawee Ndakaaru kenn dafa dugg. Mais tey jii boo fa demee, ñoom ci seen bopp xam nañ ne am na ay amélioration. Dama leen di jox benn exemple: depuis 3 ans am na boo wàccee pont Sénégal 90 bi nga xam ne toj nañ ci nii di ko defar. Soo ko musaan wàcc suñu station ba fa nekkoon daawul jaay. Mais depuis 3 at foofu amatul ndox, parce que am na ay évacuation yoo xam ne def nañ ko ba nga xamante ni am na ay amélioration ci wàllu ndox mi.
Dëgg la.
Donc inondation yi dëgg la am na yu def, mais am na ay jéego yu bëri yoo xamante ni président de la République ak gouvernement am def nañ ko ci, parce que conseil présidentiel la ñu defoon ak plan décennal. Plan décennal boobu toll nii gis nañu résultat yi. Donc loolu nekk na mbir yoo xamante ne nii tey jii gis nañ ci ay mbir yu leer.
Dëgg la.
Nag am na yu def comme ni ma ko waxee. Mais yi des suñu mbokk yi nañ ñu ko jéggal, xam ne daanu dajul suuf.
Dëgg la.
Te nag su fekkee ne dañ laa jox mbir, nga ciy góorgóorlu, waaye boo góorgóorlu lañ la wax waaw góor.
Dëgg la.
Gën a yokk.
Dëgg la. Ñun ñu ngi leen di wax, ñun ñu ngi leen di wax waaw góor, ndaxte xam nga dañuy wax ne bu fekkente ne.
Li may wax ni Sénégalais yi laay waxal.
Dëgg la.
Sénégalais yi ñuy déglu am na ñoo xam ne nekk ñu APR, mais yéen ñi nekk APR da ngeen a am obligation dire aux Sénégalais ce que le président est en train de faire.
Dëgg la.
Am na nag ñoo xam ne soo leen leen weer waa ngi nii, ñu ne weer wi nekk Waaye nag ñu ëpp ci Sénégalais yi, ñoom xam nañ ne weer waa ngi nii, parce que président Macky Sall mi ci loolu moo ëpp solo.
Nekkul noonu, dëgg la. Dëgg la, loolu am na solo. Abdou Mbow, ñi nga am kontaante bu baax. Yaakaar naa ne aussi waxtaan naa ak yow ne en tant que jeune nga woon nekk ci parti bi COJER, xam nga ne am na yëngu yu am solo, am na fu mu taxawee parti bi. Moom aussi dama bëgg nga lancer waale ci appel, appuyer waale ki nga xam ne c'est notre jeune bi nga xam ne dévoué, gëm parti bi lool te et puis initier loolu. Moom it lan nga mën a yaatal ci doxalinu COJER ak jeune bi nga xam ne bëgg na ci dugg, li tax COJER taxaw?
Waaw, xam nga li tax mu taxaw mooy d'abord il faut ñu xam ne Sénégal d'abord en général jeunes yi ñoo ko moom, parce que président Macky Sall ak keneen ak keneen ci fi mu jaar, soo ko liggéeyee jeunes yi nga koy bàyyi. Li nga xam ne moom mooy COJER, Yàlla def 2008, 2009 ba 2015 ñu jiite ko,
Dëgg la.
Ambition yi yëkkati ko, li gën a am solo mooy l'intérêt du Sénégal.
C'est ça.
Dañu jël l'intérêt du Sénégal jiital ko. Te buñ ko jiitalee, dinañ xam ne ki ñu jiite muy le président Macky Sall, loolu la jiital.
Dëgg la.
Moo tax ñun dañoo war a jël des fois suñu ambition personnelle, teg ko ci ginnaaw, xam ne tey jii boo gisee ñu ñuy xas wala ñu ñuy wax lu ñu naqari, c'est parce que dañoo jiite. Nit nag boo jiitee, ñu naan ku boot bukki
C'est ça. Xaj baw la. Abdou, ku boot bukki.
Ñu wax la.
Abdou, ci une minute, ñi ngi bëgg a egg ci temps bi. Ku boot bukki xaj baw la. Donc nañu ñaan Yàlla di boot bukki rek, parce que noonu la war a mën a demee. Léegi dañuy wax ci wàllu tabaski bi. Lan ngeen ci une minute, ah, tabaski bi, ndax réellement yéen a ngi koy waaj? Est-ce que jàpp ngeen ne dinañu mën a approvisionner ñëpp ci wàllu xar, duñu am problème?
Waaw, absolument. Le ministre bi nga xamante ni moo yor wàllu élevage, muy Aminata Mbengue Ndiaye, gis nañ ne jamono yee passé am na ay sorties yu mu fi def, am na ay tukki yu mu fi def. Rassuré na Sénégalais yi ne malgré lii nga xamante ni mooy nawet am na, mais dinañu fexe ba képp koo xam ne Sénégalais ko nga mën a tabaski ci jàmm, am tabaski ci aussi anam yoo xamante ni moo gën a yomb. Donc loolu gouvernement bi dina jël toutes les dispositions pour que la nga xamante ni mooy tabaski bi mën a am ci jàmm, parce que Sénégalais yi mën ko def aussi dans la plus grande disponibilité.
Jërëjëf. Kon yéen ngi doon am Abdou Mbow ci WPAT 9:30 AM fii ci New York. Yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñi ngi déglu, ñi ngi dégg te kontaan nañu. Ni ñuy def rek mooy ñu bàyyi la nga tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo, parce que dinañ lay am chaque 15 jours pour di mën a xam actualité yi nga xam ne moom moo am au niveau du Sénégal. Aussi tamit bëgg nañu waxtaan ci lu bari li nga xam ne mooy ci programme PSE, mais yaakaar nañ ne jamono yii ci ñëw dinañ la ci étaler. Te aussi tamit, comme yaa ngi bokk nekk porte-parole du gouvernement, dinañ la woo aussi pour aussi mën a am ay personnes yoo xam ne de ressources de la communication yi ñu soxla ci élément yu nekk. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak nit ñi, ma bàyyi tamit sama xarit, sama confrère Pape Babou, mu jokkoo yow.
Porte-parole adjoint bu APR la.
C'est ça.
Donc di wax ne maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñu ngi déglu yëpp, di nuyu waa APR yëpp, responsable yi nekk foofu yëpp, di nuyu sama grand Bassirou Dem nga xam ne aussi nit bu baax la. Di nuyu aussi sama borom bi nekk foofu di Bass Niang. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne APR la ñu nekk. Di nuyu aussi Sénégalais yi ñuy déglu en général, ñu nekk APR ak ñu bañ nekk APR. Li ñu wax aussi, su fekkee ne am na lenn loo xamante ni dëng na, ñu ciy jégalu, mais li war a li ñu ciy wax rek moom mooy dañu bëgg a leeral, parce que xam nañ ne dañuy dégg te bu ñu la dénkee am nga obligation de rendre compte wax li nga xamante ni moom ngay def. Loolu rek la ñu yëkkati ko di ko wax, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di wax ne dinañ am mbégte loolu saa su ne ci li nga xamante ni moom la ñu xam comme leeral, pour que ñi nga xam ne ñoo nekk dans la diaspora di ñuy déglu, di ñuy suivre, mën a am information yi nga xamante ni moo xew fii ci réew mi. Sant ñëpp, di leen gërëm yéen ñii aussi yi nga xam ne yéen a ci rajo bi, soxna ak yëpp, di leen gën a ñaax ngeen gën a góorgóorlu, parce que président Macky Sall, foog naa ne fi mu teg tànkam foofu la. Sénégalais yëpp tey jii war nañ ko mën a jàppale pour que li nga xam ne mooy Sénégal mu gën a jëm ci kanam.
Jërëjëf Abdou, jërëjëf, jërëjëfati. Xam naa comme ni ko soxna Ndowé waxee, nga di ñu dimbali, di ñu ko yombalal. Xam naa ne ak loo ñu mën a dimbale ci ñeneen ñoo xam ne am nañ information comme ni nga ko amee ci domaine yu bokkul.
Soxlaa rek maa ngi taxaw.
Voilà, ak sa yeneen confrère ci domaine yu bokkul, lu ñu ci mën a jàppale dinañu dimbali. Te itam ñun tam ñuy gërëm Bàcc Ñang ndax moo ñu ko yombalal, vraiment jàpp na ci bu baax a baax a baax ndax ñu am la. Kon xam naa.
Bàcc nag sama goro la.
Voilà.
Moom jarbaatam laay géej.
Kon nag goro fonk, kon xam naa ñi ngi lay jox rendez-vous beneen yoon.
Kooku moom wax dëgg Yàlla dafa fort.
Waaw, suñu mag ju baax a baax a baax la, suñu mag ju baax a baax a baax la rek, voilà. Kon xam naa Nogay, xam naa damay ñëw rek ci ay tur yu gaaw wala bu
Waaw, vas-y. Kon honorable, ñi ngi lay kontaan bu baax ci heure bi nga ñu may tey. Wane nga waat ne ci gendarme Macky Sall yi nga bokk, ci Lion wu APR yi nga bokk. Kon ca kaw ca kanam.
Jërëjëf, xam naa Nogay, kon damay ñëw rek ci suñu gan ñi ñu dalal leen. Dama ciy jëkkee nag koo xam ne sama rakki bopp la lu yàgg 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 yàgg, muy Ndumbe Kanté bu Baobab, Fat Sarr bu Baobab, Pape Diom, fàttewu ma la, gëj nañ la gis, du ma fàtte Sode Gueye, Nene Lam ak Khady Badiane ak Marème Diagne bu New Jersey, Penda Diop bu New Jersey ak Fatou Bass bu New Jersey, Khady bu New Jersey ak Badara Sarr góoruk Awa ju, fàttewuñu leen. Kon xam naa lu ciy topp Nogay, ñu dem ay ca.
Ay ca kon bisimilah, yow mi ci ligne bi.
Waaw, bisimilah.
Ok, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sama jarbaat boobu nga xam ni génn na, ma ne kilifa gi ne nuyoo yi yegg si na.
Dëgg la.
Bàcc nag mi ngi bëgg a préparé lu rëy, ndax kat ku sa mbokk yëngatu nga yëngatu.
Dëgg la.
Benn ci
Mu ko jàpp ci la ñoom ne loolu muy wax na ca continuer, te bu ñu saaga, bu ñu xas.
Jërëjëf.
Xam ni ñii ñëw yegg si nañu, ñëwagul ngi préparé di ñëw. Kon Macky moom na ñëpp jàpp ne xam ni ku bëgg Sénégal ci li mu nekk.
Oh, dëgg la. Allo.
Allo.
Allo, allo.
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 Kooku?
Allo.
Waaw, nu kon xam naa dafa mel ne gars yi dañoo dégluwul.
Allo.
Ma ñëw rek en attendant ci waaw, allo, waaw.
Waaw, Pape, yaa ngi na ñoom, you rock the place, man.
Kooku nag?
Jërëjëf sooy bu jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf soin bu ñu ngi rafetlu, waaw, ñu ngi rafetlu sa taxawaay bu baax a baax. Xam naa kon dañuy ñëw rek ci website bi nga xam ne mën ngeen ko ci seetaan, www.senafriquenetworktélévision.net. Bu ngeen bëggee déglu émission bi bu tey jàllee, mën ngeen ko man doo koy seetal keneen.
Xam naa ne ligne baa ngi xonk, ñu jël, ah, mel na ni temps bi jeex na, ñu jël dernier auditeur rek. Allo.
Allo.
Waaw, na ngeen def waay.
Ñi ngi sant bu baax a baax.
Waaw, kontaan nañ trop waay. Information yi, c'est très important. Kii moom saa yi da ngeen koy indi tout le temps.
Jërëjëf.
Yow aussi, sa présence, c'est très important ci rajo bi.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Kon xam naa dafa mel ne Waaw, xam naa kon dafa mel ne temps baa ngi jeex, dañ leen di jox rendez-vous rek àjjuma bii di ñëw ci même waxtu wi, ci même studio bi.
Kon nag ñu ngi leen di tàggu, Pape Babou.
Lu jiw wa jeexul jógo fa, nii lañ ko fas yéene jàppe di leen indil rek benn par benn ba gouvernement bi di jeex, ba président Macky Sall di faluwaat. Ba àjjuma ak jàmm, jaa ngeen jëf.
WPAT.